Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Ñaari mbër yaa ngi wax, wala boog ñaari mbër yi, arbitre bi moo ngi wax ak ñoom. Waa Caatu Yoff de sorewul ak Poutine. Caatu Yoff.
Caatu Yoff kan?
Nee na Caatu Yoff mooy Poutine. Ma ne ko sorewul ak Poutine de. Wax ji bariwul waaye bu duggee ci géew. Arbitre sifflé na grand combat bi tey samedi 19 mars 2022. Siteu Sam Production moo ñu fi woo, Sambay. Combat bi dox ci diggante Rëm mu wan ñu ginnaaw noonu, ngembo ngomb bu bula bi, ak Ñaabu Ndaw écurie Waalo. Jàkkaarloog ñun, ma ngay ñaan moom Ñaabu Ndaw.
Ñoom ñaar ñëpp a jekk. Lamb la joo xamante ni bam taxawee arène nationale, yàlla njëkk dékk micro. Kon jàpp naa ne luñ xas-xasloo ak lu ñu wax, kii dem Gambie ñëw, kii toog yëmbal ànd ak ay mbokkam, combat bi warta mën a yàgg. Lan la kay lay xalaat, ndax ñaa tracé yu mu doon teg da koy tegal Rëm, wala Rëm nu mu bëree woon ak contre deux un siga deux siga noonu lay def, day ñëw rek attaqué, lu mu am baax na. Mais lamb la joo xamante ni ku si am ndam ku nekk, lamb dina la séntu fu kawe kawe kawe. Kon jaru kenn di yàq sa lamb. Combat la bu neex, buñ dajee dina am xeex, dina am bëree. Ñaari njool lañ, ñaari basketteur lañ, Lamine.
Fallou Faye seng seng, maa ngi lay nuyu mon ami Fallou. Fallou Faye day bàyyi xel lu TV, doom Mbaye Dieye Faye.
Fallou Faye mee na.
Waaw, ñu ngi koy ziar, sama xarit la.
Lek TV ñëpp koy seetaan.
Rëm a ngi dox ci kawam. Rëm a ngi direeku ci kaw Ñaabu Ndaw. Rëm, Ñaabu Ndaw. Ñaari mbëri, Rëm ak Ñaabu Ndaw.
Rëm da ko bëgg a tooñ, Ñaabu Ndaw jóg ñëw mu dajeeg moom bal ko. Te ñaa xam na étranger, xam na ne loolay bëreem. Léegi Ñaabu Ndaw lu koy arrangé da koy cokkaas demee côté bu Rëm jógee mu xaaj ko, gis nga.
Jàppante nañ. Rëm song Rëm sol na ko. Rëm sol na ko de benn loxo.
Sol na ko benn loxo, doolee kaw la Rëm am. Bu beneen loxo bi duggee da koy bal, te loolu baaxul si Ñaabu Ndaw. Bu mu mbontam mboot rek dina am problème. Rëm a ngay dóor pour mu siggi. Gis nga, Rëm a ngay dóor, Ñaabu Ndaw jël na ko si suuf. Rëm bañ na.
Tibb na ko mu bañ.
Mu bañ. Tibb na ko mu bañ. Rëm bal na ko. Parce que lii forum la. Ñaabu Ndaw bu mu ko may lii, bu mu may lii Rëm. Rëm lii forum la, mu ngi dóor pour mu siggi, mais Rëm na sóoraale si suuf, xam ne à tout moment mën naa liggéey si kaw. Ñaa songale na.
Ñaa daan na ko. Billaay, bàyyi leen ko xel, champion la. Bàyyi leen ko xel, champion la. Bàyyi leen ko xel, champion la. Ñaabu Ndaw champion la. Bàyyi leen ko xel, champion la.
Daan na ko jël bu rëy.
Champion la.
Xale la boo xamante ne lamb da ko gën a bàyyi xel.
Bu amee yar, ami teggin, mu baal ma. Respecté ay magam, dina nekk champion.
Boo ko xoolee da ngay xam ne sérieux na si wàllum entraînement. Lu ñu jot a gis si ay vidéo, bëgg na combat bi, am na fu mu ko jaral. Stratégie bu Lac de Guiers teg, dañoo bàyyi ba seen semaine combat bi ñu lijjanti lu nga xamante ni entraînement Ñaabu Ndaw la, ñu fësal ko si réseaux sociaux yi pour xaw a tiital adversaire am.
Maanaam dañ na ay coono. Ñaabu Ndaw daan na Rëm. Daan na ko. Moytul, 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 moytul.
Daan na ko si ay manière, avec manière. Daan na ko si avec manière. Daan na ko si lu nga xamante ni Ñaabu Ndaw liñ ko xamee mooy day song ji, mais Rëm moo ko song bal ko, Ñaabu Ndaw déglu ko, songole ko, daan ko jël bu rëy.
Dafa ànd ak genre padd nag.
Waaw, songole bi alfa mu ànd ak padd, parce que kee njool la, bu ko bëggee songole te padd ko day xaw a métti si moom.
Loolu la Ñaabu Ndaw def. Xaaral ma ñëw jële ko, mu ñëw toog ci plateau bi.
Demal andi ko.
Waaye mobilisé na. Ñaabu Ndaw def na affaire ah.
Waaye Gambie ñëw na, ñëpp ñëw nañ. Ñaabu Ndaw lamb na ko gën a bàyyi xel. Ñaabu Ndaw lamb na gën a bàyyi xel Ñaabu Ndaw. Jamono ba may taxaw naan booy bi bu ko géeju waaye gëmee jàppale ko dina fa dugal waa di arène bi. Ay saaga ndey sax dégg naa ko, mais yaakaar naa ne ku seetaan lii di nga ne Siteu lu mu waxoon, est-ce que bu yàggee loolu du ñëw. Xale la boo xam ne na ko lamb gën a bàyyi xel moom Ñaabu Ndaw. Wax dëgg yàlla, ay coono bu nekk dañ nañ ko.
Ay yenu poto lamp biir géej gi, fu nekk mu dugg, coono bu nekk mu daj ko. Kon yaakaar naa ne xale bi na ko gars yi gën a bàyyi xel. Tey jii waroon na koo fekk fe nga xamante ne moo di sikkoor yi. Ku nekk xam na ne borom daaru xaritam la, sëriñam la. Heure bi waroon na faa fekk moom koo xamante ne mooy Ñaa bu Ndaw. Tey mu tombeek le 19 mars, mu am combat doon ñëw di bëree si. Ne woon na bu daanee rëm bu paree day dem fe nga xamante ne moo di sikkoor yi si sëriñ bi, toog waxtaan ak moom, xamal ne ko dafa nekkoon si liggéeyam, parce que ku nekk xam ne làmb mooy métier am. Kon nag ñu ngi koy félicité bu baax a baax moom Ñaa bu Ndaw, di encouragé rëm. Dinaa ko làmb nii la, ba muy bëreek Lassandeer di ko daan, ba muy bëreek 2 Ziga di ko daan. Ah, làmb nag lii la, daan la ak daano. Wax dëgg yàlla, Lamine a ngi noonu, dafa sonn nag. Ndeysaanam da koy jëli wala caméra ba lay laaj. Coy Lamine, damaa xam lu mu bëgg, micro bi day ñëw, dem na di ko jëli. Jëlal Ñaa bu Ndaw, jëlal ma Ñaa bu Ndaw waay, jëlal Ñaa bu Ndaw. Ndeysaanam, oh, dundu moo yor léppam. Ndeysaanam, jëlal ma Ñaa bu Ndaw, mu ngi noonu. Jëlal ma Ñaa bu Ndaw, lamb na ko bàyyi xel. Turandooru Boy Ñang lan. Ndeysaanam, mu ngi jégalu supporteru rëm yo. Lamb noonu la. Nañ ma ko andil fii waaye. Waaw, nee na ko dinaa la seet si. Nee na ko rëm dinaa la seet si. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu di ñëw. Na ma ko Lamine andil. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu. Ndeysaanam, Ñaa bu Ndaw a ngi noonu. Yéen waa diaspora bi, xaar leen ko. Di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Siteu ak Lamine rek, maa ngi lay bëggee. Ñaa ngi noonu di ñëw. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu di ñëw, moom Ñaa bu Ndaw fas yéene waxtaan ak Lamine.
Ñaa bu Ndaw a ngi noonu. Ay waay, saafara ba. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu. Ma ne ko vite fait bien fait. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu, mbokk yi. Waa diaspora bi ñu ngi seetaan, ñi nekkul ci diaspora bi sax ñu ngi seetaan. Maa ngi la nuyu bu baax a baax, di la ziar ña.
Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant sama ñaari waajur, sant sama papa, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Bëggoon naa li fekk fi trop, parce que sonn na si man. Ñaanal sama yaay, am naa ñaan waajur, sama yaay may ñaanal. Maam Cerno borom daaru, maa ngi nuyu bu baax sama kilifa, sama papa, di wax maa ngi ñëw, maam, maa ngi ñëw Sikori léegi léegi, incha Allah.
Dañoo bëgg nga ñëwaatal ñu ci combat bi. Dañoo bëgg nga ñëwaatal ñu ci combat bi, ni nga bëree ak moom ba ni nga ko daane.
Combat bi, waaw, dama dar rek ñëw bëre li ma sama ko, dama bëggoon a xeex. Xam nga ñu ne ma mbooloo bëri na, topp sa ginnaaw bëri na, xam nga waroo juum, waroo xeex. Ma dal jàmm. Rëm mbër la, barki borom daaw. Rëm dafa am kattan, ndaanaan la, dafa am bés si combat bi sax, champion la. Ma jël ay coups, xam ma jàpp, mu bàyyi ko mu dóor ma, mu dóor dóor dóor, ma jàpp ku, xam nga ma la koy plaqué. Léegi ma ko plaqué noonu noonu mu bañ. Après si laa bàyyiwaat mu dóoraat, dina am confiance, mu baax mu dóor bu baax. Maa ngi sa kuy daa koy mel ni kuy ma xaaj cabaxal muy daw, ma dog ma zongale ko ànd ak moom. Mais champion la nag.
Bàyyi ko mu dóor la, bàyyi ko mu dóor la, pour lan la?
Waaw, loolu parce que man dama bëggoon a jàpp quoi. Te rëm, il faut ma daan ko, il faut mu dóor ma. Waaw, ragaluma loolu daal.
Ragaloo lool. Fan nga waajale combat bi?
Waaw, sama mag moom entraîné la de guerre 2, di ko nuyu waale, victoire moom laa ko may. Papis.
Nee na joobewu ma noonu.
Waaw, nee na ma jooyoo ma noonu, yaa naan sama ndox. Daf may entraîné, may sàcc ndox yi di ko naan. Waaw, jaay ñëpp pour liggéey, da ngaa war a dee. Liggéey. Di nuyu waa Gambie, sama père Sadio, waa Gambie, di nuyu sama grand bu fa nekkaloon tam, Pam Modou, xam nga, di nuyu képp ku jàppale Ñaa bu Ndaw. Su ma limee damay juum. Sama
Bi moo nekkoon ñaata combat?
Bi ma ne ko bii nii.
Sixième combat.
Mu ne ko bii, mu ne ko sama sixième combat, waaw.
Cinq victoire.
Benn défaite.
Kan moo la daan?
Booy jonn bu Faas, jour combat guy gi Boy Niang. Waaw, loolu yàgg na, boobu xale laa woon.
Boobu xale nga woon.
Waaw.
Fan nga jëm?
Maa ngi sama yoon.
Ñebe yaa fi ne. Fan nga jëm, fan nga jëm?
Maa ngi sama yoon, Lamine.
Waaw, kan nga soxla?
Waaw, yow xam nga sama adversaire, jarul may wax, xam nga.
Yaa ma gën a xam sax.
Non, du ma dëgg kenn. Man dépassé naa fu ma tëggoo booy.
Siteu, kan nga gis ne adversaire am la?
Waa rëm comme kuy kon Ñaa bu Ndaw, comme lu may wax rek, xale la boo xamante ni ku si mel ni combat bu ku si mel ni grand combat bu amoon tey Iba Mar Diop, diggante ke nga xamante ni moo di BM ak Sidi Diamaguène, ku si daan war Sidi daan war naa mën a bëreeg Sidi Diamaguène, war naa mën a bëreeg yeneen xale yoo xamante ne ñu ngi si biir lamb ji. Waxoon naa la commencement ba, xale la boo xam ne day daj ay coono si lamb, day dem Gambie, day jaabante fu nekk, te saay boo ko wooyee ñaara naa la maa ngi si entraînement. Kon yaakaar naa ay waa ay koñam bu ñu ko jàppalee dina dégg daale. Jamono ba may envoyé message WhatsApp naan Ñaabu Ndaw bu ko waaye lamb jàppalee mu gën a sérieux, roi des arènes dina ko dugal géej waay, ñu may saaga nday. Mais yaakaar naa bu ñu dégluwaatee loolu dañu xam ne xale bi mu ngi si yoon.
Sidi Diamaguène la kii wax de.
Kii Sidi Diamaguène?
Moo doon bëre grand combat.
Xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko.
Wuyul kii.
Xaw ma kooku.
Waa léegi wuyul boy.
Sama yoon.
Waaw, wuyul boy.
Lépp lamb la.
Curux curux bi, curux curux.
Waaw, sama tooma woo na ma sànq. Xam nga maa ngi nuyu tam yow ba Balla Gaye 2 dafa ñaari ndaw yi ma fiyaa Selim To, waa Parcelles, waa Pikine, waa Thiaroye, waa Grand Yoff. Xam nga.
Xam nga la Xam nga li nga mën a andil Guédiawaye.
Yëmbal ñëpp maa ngi sant. Xam naa ko bu baax. Yaa waxoon champion la, xale bu ndaw la. Sama xel.
Xale la, champion la de, bilaay champion la. Kontaan nañ ci yéen. Rendez-vous bi bu leen ko fàtte, bu leen ko jaawale, suba la incha allahu rabbi fii ci arène nationale ak Jamaïcain borom Jam Production, Kaw Gourdin, Ronaldinho. Booy bi champion la de.
Ndaanaan la.
Champion la war a doon.
Ndaanaan la, champion la. Loolu moo tax ma la champion la. Saa boo ko gisee rek da ngay gis développement si moom. Am na mbër yoo xam ne mën nañoo toog un an nuñ tolloon, état bu ñu yoroon la ñuy yor. Lamine, mën nañoo bëree ñaari combat, état yu yoroon la ñuy yor, mais saa bu simmee ko wala saa boo ko gisee rek da ngay xam ne état bi yokku na. Kon waaye géej waay nañ ko gën a jàppale, xam ne bokk na si espoir géej waay yoo xamante bis buñ ko tegee loxo gën koo jàppale rek, si kanam tuuti nañ xamante ne Ñaabu Ndaw champion la, parce que lépp lu ñuy wër si mbër si mu ngi si moom. Boo xoolee taxawaay bi da ngay xam ne yor na taxawaayu mbër, te bu bëree doone a cam. Kon nag
Lay kaay sa doom ndey, lay kaay lay bu def sa doom ndey moo organisé tey Sambay lay bu def, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Lay bu def, waaw, bàyyi leen ko moom, mënul wax, mënul wax, mais neexul ba neexul, mais leer na de.
Leer na de.
Leer na de.
Nice kay, noonu lay demee. Bëggeen na leen yéen ñëpp. Comme lu la Lamine wax rek, rendez-vous bi suba la ak Jamaïcain. Combat yi soog yu am solo, combat yi neex la yu nga xamante ni fii lay am si arène nationale. Na ko gars yëpp xaar, te ñu xam ne na porte yi dañ koy teel a ubbi de, parce que combat boobu ku yéex a ubbi porte yi di nga gis leneen nag.
Jeex jàmm kuy
Su lay gaynde jeex.
Combat boobu laay xaar.
Si fii yëpp nañ ko bàyyi moom jeex jàmm. Kon mu ngi noonu.
Kon ñun fii la ñuy fanaan arène nationale, non célibataire yi ñooy fanaan fii arène nationale, xaar suba mu fekk leen fi. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ngeen la new.
Lamb ji dañu ko may ngir yàlla ñu.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.